Gi si Mbàkke faat ko. Parce que dañu ne woon da ko dóor ab xeer, mu jaaree fa ba noonee mu ñàkk bakkanam. Mais nee nañ xale bu jigéen bi moom ci jëm boppam, xale bu góor bi, ginnaaw bi ñu ko teeroo lu yaatu lool, seneweb.com daal di ciy dellu si waat ak yenn ci ay xëtu yéenekaay. Nee nañ moom daal la mu avoué mooy que ni ñoom ñaar ñoo bokkoon benn classe, mu di CM1 la ñu doon def, mais dañu doon xeer la ko dóor, mais jam ko benn yoon. Mais mbir mi demeewul noonu, xale bi dafa war noon lor ba toll ci 6 weer. Ginnaaw bi ñu amalee autopsie bi, moom loolu la daal di fësal. Leneen loo xam ne jot naa bokk ci wàlle mooy xale bi jot naa am li nga xam ne moo di lu toll ci juróomi jam-jam ba juróom benn jam-jam ci put, maanaam ci ndox bi. Donc ñu ne xale bi, bi mu koy faat, da koo dóor ab xeer mu réer mër. Donc ci xeer bi mu réeree, muy sentir ne ba léegi xale baa ngi noyyi. Non seulement ci loolu mu jël ay paaka jam ko ko, mais ba léegi muy sentir ne mu ngi noyyi, ci lay wut ab fil, ci la ko ko xojee ba xale bi jaaree fa ñàkk bakkanam. Ci noonu ci la wàcc dem ci boutique bi, jënd fa saako, ci la ko ci dugal ba pare doo ko sànni ci li nga xam ne moo di réservoir bi nekkoon ci kaw kër gi. Donc au delà de ëmb bi nga xam ne ñu ngi koy wax, ñu ngi ruumandaat ndax waaw wala déet moom moo ëmbal xale bi. Mais li ci wét bu wóor te autopsie bi génne ko mooy xale bi war na lor ba toll ci 6 weer, mais moom si jëm boppam jot naa affirmer carrément que ni amoon na rapport sexuel ak ki nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, Ahmed.
Yaa oustaz.
Donc jëf bi gën naa ñaaw daal lañ ko yaakaar.
Sénégal léegi ñaar yi daf maa jaaxal, ñaar dafay yomb lool te jaaxal ma trop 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 trop, te man loolu ba tey leeragul sama bopp, muy rey ak kaso dafa yomb trop. Rey nit ak dugg kaso moom léegi dafa yomb trop Sénégal. Léegi Sénégal doo xëy suba dégguñ na rey nañ diw sàngam, doo xëy suba dégguñ di jàpp nañ ko dugg kaso. Léegi man luy problème boobu laa bëgg a xam lan la. Lii fa la amee Touba. Maanaam gis nga Mohamed, penc mi foog ñu defaraat ko. Te ñi war a jëkk a defar penc mi mooy ñi nekk ci kër yi. Nit ñi yaratuñ léegi, dañoo bàyyi mbedd mi ak seen i njaboot.
Kilifa yi.
Kilifa yi ci moom dañoo bàyyi nit ñi ak seen mbedd mi ak seen i njaboot, libéré leen mbedd mi. Léegi sa njaboot yoo xoolatoo heure bu muy tëdd, sa njaboot xamatoo ci lu mu nekk ak fu muy dugg ak da ngay jékki rek mu indi la benn jéey yoo xam fu ko jëlee. Maanaam loolu lu ko njëkk mooy foog ñu indiwaat yar ci yar bi, yar foog mu amaat, ndax bakkan dafa foor. Mais léegi nit ñi dañuy foowee bakkan. Xam nga yooyu yëpp lu ko fi indi nag mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu ne laa taqrabu zina, bul jege. Xam nga njaalu ñëpp xam ne dafa xaram. Te gis nga njaalu ci boppam dafay wowal xol. Njaalu boo koy def dafay wowal xol, mooy tax di nga yenn booy def mu ki mën ngaa ànd ak moom ci njaalu bi nga xam ànd nga ak moom. Ba li ciy jur am ci yow, bu fekkee ne sa xel jaxasoon boobu, seytaan rek nga ànd ak seytaan bu ne ba proposé la ba nga ànd ak ndaw si, looy bëgg mooy ray ko rek ngay bëgg.
Mais ñaari oustaz, xam nga ñoom ñaar ay xale lañ. Man foofu laa bëgg comprendre, ñaari xale yi dem ba am benn degré bi di jëm ci wàllum non seulement ci njaalo bi, mais également anam bi nga xam ne la faatee xale bu jigéen bi. Lan la comportement xale wala ay xelam war a mën a yeggee ci jëfin bu ñaaw boobu?
Comme ma waaw, digul ma la mooy li ma la wax rek, yii yëpp dafa delluwaat ci éducation bi, yar gi. Ndax fu mu nekk ni seen téléphone moo leen ñëw poussé ci yu nekk, ñooy seetaan lu ne, di seetaan ay film. Xam nga fu mu nekk xale bu ndaw boo ko joxee téléphone mu dugg ci internet di xool yoo xamante ne wax dëgg Yàlla lii asam cox yeggu moo koy may fit mu def yenn yi ba leneen di ci am. Am na loo xam ne foog ñu xoolaat yar bi, sanction yi foog ñu dal, foog muy dal bu baax a baax. Mais léegi ñemetoo laal kenn, ñemetoo yar kenn. Moo tax chaque jour problème yu mel ni Yàlla dee seetaan, ndax nit ñi dafay yaakaar dañuy dund te dund ak xol, xol lañ yoratut, ndax xol mooy yëg, mooy yërëm. Te ñi ñi léegi yërëmatuñ kenn seen bopp, yërëmatuñ seen mbokkum jullit, yërëmatuñ mbokk seen mbokk doomu aadama, amuñ yërmande seen bopp. Xam nga nga tiim mbakke nit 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 nit, nga tiim nit di ko jam muy yuux, dara di sànni sa kaw, nga continuer di ko def, di ko maltraité ba mu dee say loxo. Kooku est-ce que bu ñu nee ko am na xool di ko gëm ba di ko sañ, di ko takk, di ko comme maam nga jël mel ni comme genre comme mbalit boo xamante ni yow da ngaa ñëw génne sa mbalit bale dugal saako tuuri comme kii du doomu aadama. Yow yëgoo ni sax yow ki nga téye sax nit la. Maam gis nga àdduna bi fu mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, àdduna bi dafa jeex tàkk tàkk tàkk.
Doy na waar de.
Ndax nit ñi yëgatuñ, amatuñ yërmande, amatuñ benn sentiment ci doomu aadama yi. Bu ñu nee ba toll fii nag, Yàlla waxoon loolu waxaat rek lay wax, ulaa'ika kal an'aam, boobaa jëfi bàyyi mi rek lañu jëf. Ku mën sa morom rek fàdd.
Dañuy nekk ci àll bi, ko mën sa morom rek fàdd. Waaye nag am ñoo xam balum sa àndal, am ñoo xam seen jëf bàyyi ma sax da koy maam seexlu pour def ko, seexlu la pour def ko. Maam yenn jéey yi man damaa waaru te fi nga dul foogee rek lay am.
Waaw, looloo ci gën a doy waar.
Te loolu man moom ci njëkk ji fa nga dul foogee rek lay am. Te ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla réew mi fu mu toll nii, li maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon rek muy mooy feeñ. Waxoon na nañ defar réew mi teel koo sang ba ñu koo sang deret. Mais boo xoolee jamono gi réew mi dafa sangoo ak deret, ndax meurtre yi bëri na trop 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 trop. Doo xëy suba déggoo diw sangam rey na ko, diw sangam rey na ko fële, diw sangam viol na ko, def nangam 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 nangam. Loolu nag war nañoo xoolaat ku nekk tiiraat li nga xamante ne mooy sa njaboot, yaraat leen, tegaat leen ci yoon, tegaat leen ci yaru lislaam. Gis nga li fi Yàlla santaane, wallahi azim, képp ku ko tegg rek chaque jour sanction yi nga gis yoo xamante ne chaque jour ci mbetteel la ngay dund.
Ku wàcc sab ànd rek.
Fekk fa am maam si nga nañ indiwaat yar gi. Yàlla xam nañ indiwaat yar gi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Moo fi manqué de.
Nga xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ëpp ñu ko yërmande. Yàlla moo ñu ëpp yërmande fuuf. Yàlla ne nag du ma leen tooñ, yéenay tooñ seen bopp.
Jërëjëf.
Am na yoo xamante ni maam gis nga.
Waaw, yëgal ko ëmb moom ndax jar naa mu yegg si fii.
Ah, même doy na waar.
Mais Ñaari bakkan la
doy na waar. moom lii moom dama
Que xale bi ëmb ba am 6 mois te yaayam xam ko.
Non, ah, peut-être, ah, yaay mën na ko xam de.
Mais li ñu waxaat ñëwaat rek.
En fait mère bi jour bi xale bi réeree. Am na.
Waaw, bi xale bi réeree, ñaari fan la xale bi réer.
voilà, bi xale bi Waaw.
Ñoom ñu koy ne di wër.
Voilà, moment boobu bon wa def na ay révélation yoo xam ne déggoo ko benn yoon mu wax jëmale ci côté boobu.
Non, mais man naka xam te du ko te du ci wax.
Xam te duñ ko jëmale.
Da cee waxul rek.
Parce que peut-être que xale bi wax na leen ki nga xam ne moo ko ëmbal, te amaana ak moom peut-être aussi doye bi mu am ba tax mu doon bañ loolu siiw. Est-ce que ñoom tamit nekkuñu loolu la ñu xamoon ba doon ñaax xale bi pour mu dem wax ak moom?
Man te sama xel bu gàtt sax, le fait que famille ku jigéen ki bëggoon bés coow li ne baale nañ tout ça, est-ce que bëggoon nañ tamit presse bi yëg ni que seen doom dafa deewee ëmb? Parce que vraiment dafa honnêtul wala dafa dégg àndul ak dégg-dégg ñu rey sa doom nga demal baale na.
Mais de l'autre côté aussi, xale bu góor bi rey gim ko rey, est-ce que c'était pas prémédité? Parce que ci kaw terrasse.
Ah, prémédité.
Ci kaw terrasse.
Loolu kañ romb nañ ko.
Voilà.
Boo xasee ba yor paaka rek, ça veut dire c'est prémédité.
nga yor paaka Yor bu.
Préparé ça.
Voilà.
En plus fil électrique.
Waaw.
C'est désolant.
Kii nu mu tuddati BZ nee na buñ jaaxlee rek ne oustaz. Léegi yow BZ bu loo bëgg ñun ay jullit buñ jaaxlee ñu dem si kan, mantikat bi wala fecckat bi? Maanaam fu ñuy dem buñ demul ci oustaz? Maanaam jullit bu jaaxlee bu demul ci oustaz, ci kan lay dem? Ci woykat bi?
Ah.
Ba pare man li ma jaaxal, xale yi CM1 la ñuy def. CM1.
Waaw.
De un, tu es en retard très avancé même. De deux, non mais attends, CM1 yow dafa goo CM2 nga ne da ngay jigéen doo da ngay góotu bay sekk ay rapport sexuel quand même. Bi ñuy def CM1 ñun ay chouchou lañ doon defar ak ay pompon, xamuñu lu dul bonbon ginaar.
Mais li ma la wax rek mooy jóge xale yi dañ leen a libéré ak téléphone, ku nekk muy sëgg sa téléphone. Boo nekkee ci kër gi, xale bi nga war a yare.
Non.
Toog la nga doon dund nga koy jàngal, ndax am na koo xamante ne du looy wax muy xam ko, da ngay jëf mu koy gis.
C'est grave, hein.
Mais boo duggee ci kër léegi sama boo duggee ku nekk yëg sëgg sa téléphone, xale bi nga jox ko téléphone wax muy dugg ci gis loo xam lu nekk.
Non, sa doom bu lay déranger sa la nga koy noppi looy jox ko téléphone mu dugg YouTube.
Waaw, léegi nag yooyu nag bu fekkee ne yaa am na loo xam ne ahabu shay maa yumna'u fi bu am nit ki loo ko teree rek li mu gën a bëgg, boo ko teree sax du rek yaakaar ne loolu mooy lu baax.
Pas léegi malheureusement xale yi léegi ku la gën a xam Netflix nga ni kii la. Maintenant xale yi li ñuy foo yëpp mooy Netflix, Casa del Papel, leneen ak leneen. Donc c'est des séries yoo xamante ne tey ay nu ñuy reyee nit.
Xam nga nag tamit Xam nga gis nga wax naa ko fi keroog benn jour fii nga may jëm attaqué yooyu.
ay nu ñuy defee nii.
Gis nga ji nga série yi ñuy tegal Sénégal yi suñu seen kii seen yi ñuy teg, maam ñu ngi daw bàyyi loo xamante ni loolu dafa lu garaaw loo xamante ni mu ngi màgg ci xale bi te duñ ko yëg.
Ñoom novelas.
Non, pas novelas.
Éducation Éducation bi la mooy ñëwaat rek. Li sànq éducation
Mooy li nga xamante ni carrément mooy série yi daw ci télé yi laa wax.
Ah ok.
Da ngay gis yenn wax yoo xamante ni ak yenn ñuy dund yoo xamante ni ak di ko wax xale bi ci boppam mu ngi toog woy juróom ci salon bi di ko seetaan.
Éducation bi nga wax sànq.
Mais foofu Oustaz, waajur yi ñoo raté éducation boobu noonu, waajur yi ñoo ko raté. Ndax tey boo jàngalul sa doom seetaan. Ak heure bi lii ngay seetaan ak xale bi lii mooy programme.
Mais responsabilité fu mu jógee moo kawe. Dafa jógee ba ci président bi, wàcc ki nga xam mooy jiite Sénégal, wàcc ki nga xamante mooy waajur bi ci kër gi, ñun ñëpp.
Ça revient aux parents.
Dafa am yoo xamante waruñu ko bàyyi muy jàll.
Ligne de défense bi nga def nii.
Ay tëjaale ñu dem, Babacar.
Parce que ligne bi nga teg noonu mooy ligne bu correct.
Waaw, dafa am
Mais je vois très bien que ni dafa amatul benn kiiraay boo xam ne dox na ci xale yi ci wàllum ñaawteef par rapport.
Loolu lay wax ni.
Ce qui fait
Maa am na yoo xamante dañ ko wax rek li nga xamante ne wax muy dëgg. Dëgg bu jotee dañ ko wax. Am na loo xamante ne dañ ko xool. Maam yar gi dëgg la, am na ñoo xam ñu ngi yar, mais wax dëgg Yàlla télé bi mënoo jékki-jékki naan nag nit ki changé sa nangam nangam. Am na loo xamante dañ ko xoolaat.
Xaarandi fa wanante mujjee gi gëdëm amet yow ëllëgu ki nga xam ne moo di Abdourahmane Mbacké boobule mi nga xamante ni moom la ñu jàpp ne moom moo ko faat ak kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, sanction bi lan lay doon, ndax daana mën a nekk ab exemple boo xam ne dañ ko koy infliger pour ñeneen ñi war cee mën a xool. Loolu aussi beneen laaj bu samp la, Ahmed.
Merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal xaalis crasse yi Ndiaye Wade, maa ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Samba Al Amin Bara également maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.